Asalaamaaleykum wa rahmatullahi wa barakaatu. Mbokki jullit yi, mbokki taalibe yi, ñu ngi leen di nuyu, di leen ziyaare, di ñaan sunu Boroom di ñu defal jàmm fu ñu mën a nekk. Sunu xikma bi nag tey day wax ne: asnaa alxalwati maa Allahi lan tusaaba bil ixraaj, law damaat aynuka aw talaathamat kalimaatuka, fa duuf wal inzilaalu bayna yadayhi quwatun wa izzatun. Xikma bi, mbokk yi, day wax ne jamono joo wéeteeg Yàlla tabaraka wa taala, li ñuy wax gàcca mbaa yëg xataay, xataayu xol wala am jafe-jafe du la dal mukk. Li tax du la dal mooy Yàlla mi nga wéetal, lu waaye def ci kanamam it du tudd doyadi. Bu doon say bët jooy na faak, bu doon say làmmiñ dem na fa mel ni ku dër far, munoo wax lu sotti it ngir kilifteefuk suñ Borom gu màgg gi, loolu bum la metti. Xamal ne ak lompañ ci kanam Yàlla, faiblesse ci kanam Yàlla, toroxlu ci kanam Yàlla, doole lay firi, waaye ak tedd nga lay firi. Day wuuteeg bu doon ci kanam doomu aadama nga toroxlu, wala ci kanam doomu aadama ngay wone faiblesse, waaw, wala complexe. Bu boobaa dañ naan dangaa faible sax, yow dangaa faible, ndax nit mi mënut, xamut tayam bay xam ëllëgam, mënalu la lenn. Lu Yàlla jaarale ci moom mu ñëw ci yow, Yàllaa ko ca jaarale, waaye moom mënalul boppam balay mënal. Su fekkee dangaa dikk di sukk fi kanamam ak a jooy ak a sàkku ndimbal, dañuy wax ne yow dangaa faible. Waaye bu fekkee ci kanam Yàlla nga ko defee nag, mooy yow dangaa foor. Waaw, dangaa foor te dangaa tedd itam, ndax nit ku tedd mooy xam ne njariñ ak lor ci suñ Borom subhaanahu wa taala lay jóge. Suy wut njariñ, sukk ci kanamu Yàlla, toroxlul ko, ñaan ko ko. Buy mucculu ci lor, sukk fi kanamu Yàlla, ñaan ko mu musal ko ca. Waaye du ko defee fi kanam doomu aadama, ndax xam na ne nit mënalul boppam bay mënal keneen. Waaw, kon daal xikma bi loolu la jàngale. Moom daanaka rek dangay gis ne ki gëm dëgg-dëgg ne an nafu wa dur wala adur wa nafu min arrahmani laysa min albidaani wa suudaani, moom lay xaw a nurool. Ki gëm loolu daal, ku mel ni Seexu Xadim radiallahu anhu, nga xam ne moom musta toroxlu ci kanamu doomu aadama, comme mën a doon musta toroxlu fi yow. Waaye bu dee wax ci Yàlla nag bay expliquer ni muy toroxloo, da nga yéemu ci moom. Waaw, mën nga ko indi rek ci abyaat yu bari yum bindoon, waaye da nga dégg mu ne: anna ufawwidu axwaali liman ajazu an xaali anfusihim ajzal masakini. Naka laay fa ba samay mbir di ko wéer ci kaw ñoo xam ne seen mbiri bopp dañ caa tële, na miskin tëlee ci mbirum boppam. Kon ci kaw kan laa koy tëral? Nga dem ci geneen xasida fekk ko fa mu ne: yadi li mughnin karimin nafiin samadin laa li darahima tëti min sulaytini. Samay loxo maa ngi koy tàllal aji woomal ju bari njariñ ji nga xam mooy kilifa ñépp, duma ko tàllal ci dërëm yoo xam ne day jóge ci ay nguuri pouvoir yu ñàkk fayda yi. Kon booy toroxlu, toroxlu ci kanamu Yàlla, waaye bul toroxlu mukk ci kanamu doomu aadama, ndax toroxlu ci nit ak toroxte la, waaye toroxlu ci kanam Yàlla nag tedd nga la, waaye doole la itam. Loolu la xikma bi indi tey. Ñuy sant ñépp, di gërëm, di jégglu. Wasalaamu aleykum wa rahmatullah.